Nekk naa nekk ndax nekk bi ma nekk, nekk nekkin bi ma nekk, nekk ni jigéen jig na ma jig.
Couleur ah, kon dafa am ay différentes couleurs yoo xamante ne ci nekk.
Am na Bleu, am na mauve, xam nga. Pratiquement daal mooy loolu, parce que ñun it xam nga ne couleur yi moom dañ ko bëgg dëgg, ma ne ko dañ ko bëgg dëgg.
Xoolal bleu ba.
Waaw, gis nga bleu bi aussi ni mu rafetee.
Waaw. Et Fatou Bintou, Fatou Bintou, yow mi nga xamante ni sa sœur baa nga ca néegu sëy baa di sëy, macha Allah, dama bëggoon nga ñëw rek xoolal joxal ma ko bii cadeau, daf may neex de. Ah, lii macha Allah.
Waaw, loolee ñu ngi ci def lu bari vraiment, cadeau de mariage yi.
Waaw.
Léeg-léeg nit ñi woo la ne la panier laa bëgg wala defal ma, conseiller ma dara pour kii. Xam nga daal ci def ni sa message nii je t'aime.
Oh oh, ah lii.
Nice na daal vraiment.
Lii dara fayu ko.
Nice na torop, ma ne ko nice na torop, message boo bëgg ñu bindal la si. Comme ça Waaw, day am ay écriture, message yi dañ ko ciy bind, ma ne ko message yi dañ ko ciy bind.
Ah, après da ngay si def ay kii daal. Léegi peigne yi comme genre peigne yi lay mel wala?
Waaw, man nag sama panier ci laa koy defar. Man nag panier yi may defar ci panier dentelle yu rafet yooyu laa koy defar.
Peigne yooyu nga koy def.
Waaw, parce que damay bëgg tout le temps muy moderne di civilisé trop, nga xam ne di nga ko mën a tekki sa coiffeuse ak yooyu.
Fleur bi, madame Thioye.
Waaw, fleur boobu it sama cliente yi xam nañ ko ba mu doy, parce que gis nga ni mu tàkkee nii.
Day tàkk.
Waaw, moom da ngay lal sa drap bu blanc ba mu baax rek, boo defee sa ay message ak say salin salin sa kaw lal bi ba mu très bien, moom ngay jël taal ko ba bopp bi di tàkk nii rek nga tëral ko sa.
Xanaa lii mooy bul bouger nag.
Foo jëmati? Yii yëpp. Yi balaa nga koo régler bay dem ba set, fooy demati? Doo dem fenn.
Ak njëgënaay yi nga xam ne ay loob ak ay kër lañ ci def.
Waaw, ñun daal dañuy dox ci lépp loo xam ne day neexal xolu suñu góor ñi.
Day neexal kër rek.
Kese. Waaw, macha Allah, commencé ko ca message ya, fu mu tourné gis ci boppam, affaire bi di neex ci lépp. Ñun loolu ci loolu lañu rek la ñu dox, loolu rek la ñu wax.
Ah, loolu riche na.
Waaw, gis nga panier yi ma la doon wax a ngi nii.
Ah, si peigne yi nga koy def.
Waaw, gis nga panier boobu dafa rafet ba dee, nga sañ si guddi rek.
Dëgg neexul.
Gàddu ko rek def ci sa bagage yu sew rek, jaagar jaagar rek moom mel ni kuy ndugge foofu laa yem.
Ay waay, def say jaagar jaagar, say dégagement nag.
Jaagar yi mën naa def yeneen.
Dafa baax ci jigéen nag.
Waaw, yemu. Waaw, teg ko ci sa kaw coiffeuse rek, bu ci nekk ak la ca war a dem.
Te da ngay bàyyi ba guddi jot.
Waaw, da ngay bàyyi, mën ngaa xaar rek, gis nga bu timis xasee passé rek nga commencé xabalaat.
Fekk xale yëpp dem nañ tëdd.
Waaw, bu sa nekk bu fa xale dugg. Néeguma xale wutu fa dara, néeguma xale wutu fa dara la fa wutu.
Xale yi daal moom interdit nañu.
Waaw, gaa def ba mu baax, bu la kenn yàqal.
Ah, lii madame Thioye lii.
Waaw, bii aussi même chose. Day remplir wul ko, da ngeen fekk yi fi nekkoon jeex. Mais dañ ciy def cuuraay importé yi lañ ciy def. Cinq cases moo ci nekk.
Fu nekk dafay mais day différent quoi.
fu nekk ak cuuraay. Voilà, Waaw, différent kii moo ci nekk, différent senteur, comme li ma la woon sànq ne la 7 jours de la semaine.
Waaw, lii dafa
Bii cinq kii la, dafa rafet te dafa ànd ak ànd. Gis nga ànd yi lay àndal, parce que des fois nga am ci ànd bu doore, nga boole ko ak moom. Xam nga bii sax xëy na biñ génnee léegi tey dafa argentin, j'ai pas fait attention. Waaw, mais ànd bi lay àndal. Ànd bi mën na nekk ànd bu doore, mu ànd ak moom nii rek, nga def ci sa cinq façons variété cuuraay rek teg si wetam. Waaw, mais moom it macha Allah daal, daraa ngi ci daal vraiment. Bëgg nañ ko torop, vraiment bëgg nañ ko.
Ah, loolu riche.
Gis nga ànd bi day denc xal, day denc xal, mën na def 2 jours xal te du fay. En quelque sorte, waaw, mën na def 2 jours xal te du fay.
Léegi yëpp ci yi moom, waa yi moom fan lañ koy def nag yi?
Waaw, yooyu moom dañ koy wéttali ndigg rek. Yooyu moom disquette yeeg ñëpp ci biir.
Waaw.
Yooyu moom disquette yeeg ñëpp ci biir.
Ah, waaw, moom lumineuse la tuuti wala lan la ñu?
Waaw, yooyu moom peme la.
Nan la?
Peme, peme. Cristal peme la, waaw.
Peme bi, ah.
Peme la, waaw. Dañu wax ne dafa baax sax nag.
Ah, dafa waaw.
Dañu wax ne dafa baax, peme dafa baax, waaw, gis nga.
Dañ ko sopp nag.
Gis nga.
Loolu di peme. Kon mbokk yi, xam ngeen ne peme ngi nag.
Waaw, gis nga.
Dafa baax ci nit te daf lay aar. Te xam nga ñun
Am naa ci bu yu sew, am naa ci yu kii aussi, yu yeneen yu gën a dijj yooyu, voilà. Gis nga bii aussi, gis nga.
Bii moom it si ndigg nga koy def rek.
Waaw, bi ci ndigg nga koy def rek.
Def say façon, say manière.
Waaw, gis nga.
Say dégagement yu baax.
Waaw, lal sa basang rek.
Ay, lii nag góor bu ñu ko defal nag fan nga jëm nag?
Doo dem fenn chéri, wax bi loolu rek.
Dañoo war a toog nag.
Doo dem fenn, nga dul dem, dootoo bouger daal. Bu ñu waxantee dëgg moom, dem fenn jeex na.
Góor ñi solo ji daal, xam naa ne yow war ngaa mën a defanteeg ñoom lu baax.
Bagage yi daal la ngeen ni chéri, wax dëgg Yàlla daal, macha Allah. Yi aussi même chose. Yi aussi gis na, yi aussi ay peme la. Yi aussi ay peme la moom tamit. Waaw.
Ci bagage yi la bokk.
Ci Bagage yi la bokk, gis nga peri cristal yi.
Ah mbokk yi, loolu wax ci lii xam ngeen ni
Macha Allah daal, li fi nekk daal ci xeeti baax baax mënuñu génnee yëpp.
Macha Allah
Ma ne ko li fi nekk daal ci xeeti baax baax mënuñu sax génnee yëpp.
Mënuñoo génnee.
Ma ne ko mënuñoo génnee yëpp, vraiment mënuñoo génnee yëpp.
Ah, lii nag moom nag dëgg neexul nag, macha Allah.
Mooy noonu, fu la neex daal génn, bu la neexee mu sew, bu la neexee mu dijji.
Bu la neexee mu
Fu la neex rek mu génn, macha Allah, fu la neex rek nga génnee ko, waaw.
Waaw, xam naa ne nag instant bi nag defe naa ne gars yi ñi doon seetaan émission bi nag, xam naa li ci des bëri. Tàggu askan wi nga xamante ne ni ñoo ñuy seetaan, mbokki internet yi, parce que émission bi presque li ci des bëri.
Ah ok, waaw, merci beaucoup, ñu ngi leen di remercier comme ni ñu ko daan defee rek.
Dëgg la.
Di leen sant bu baax ci seen disponibilité, macha Allah. Di leen remercier aussi ci suivi bi ma am sama diggante ak yéen, parce que macha Allah yéen a ngi xool tout le temps lu wàcc, yéen a ngi xool tout le temps lu gën a dem. Voilà, di yokk visibilité bi, di ci remercier de passage sama càmmiñ Moussa, vraiment, parce que jàpp na ci bu baax a baax. Di remercier sama sœur yooyu nga xam ne macha Allah ñoom mama ak Adja.
Adja.
Waaw, Awa Kumba ñoom, franchement, parce que ci ñoom laa déparé woon.
Ndeysaan, dëgg la.
Voilà, di beral nag nuyoo Adja lu bare bare, parce que bu ma xamee Sénégal TV Yàlla ak moom a tax, macha Allah.
Baax la.
Voilà, mu def loolu, ñëpp jàpp ci, macha Allah, ba ci seen directeur Lamine Mbengue.
Dëgg la.
Maa ngi remercier franchement ñëpp, sans oublier nag ni ma koy waxee tout le temps sama ay clientes, ndax man fu ma nekk ñoom ma fa bàyyi.
Dëgg la.
Maa ngi am ay clientes, macha Allah, léegi Gambie, Mauritanie, Mali, Sénégal nag moom dama jëlale, parce que wax dëgg Yàlla région bu ne la nga fa am léegi dañuy dem ba dañuy ne dañuy nekk ay fournisseurs ñoom tamit, comme ni ma koy waxee ci sama émission yëpp.
Yàlla.
Waaw, macha Allah, léegi à l'extérieur aussi même chose, en Allemagne, Suisse, Angleterre, États-Unis, Espagne, Italie, xam nga, macha Allah, fépp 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 fi mu ne nii. Brésil daal la ñu xaw a të parce que dañoo amagul GP bu fa jëm.
Dama ne la Brésil sax xoolal Brésil sax xam naa ne mooy loolu ñëpp ñëw.
Léeg-léeg sama cliente yi Léegi Internet yi bu ma seetaanee, ku ci am GP bu jëm Brésil mu dimbale ma ci, parce que j'en ai vraiment plein de commandes, du ma am ko ko yóbbu, incha Allah.
Incha Allah.
Voilà, di remercier daal ñëpp, di remercier vraiment sama borom kër bi nga xam ne du ma jóg ci di wax ci moom, macha Allah, ndax gis nga saak yi nga fiy gis yëpp, macha Allah, carton yaa ngi ci biir. Daf may yónnee tout le temps bagage yoo xam ne du ma xam sax naka laa koy def, macha Allah. Waaw, vraiment, ndax doom pat sax ci sot la bokk.
Non, xoolal jonge rek.
Te kooku xam na ne maak moom ah xamante nañ, jeex na, foofu rek laa yem.
Non, aj beeg aj bi, xoolal naan kan, xoolal ñëwal.
Ñëwal.
Non, instant bi gis naa sa oote bi.
Bul décoder sama codage.
Non, gis naa.
Baal bu foofu, bàyyil noonu, teggi sa tànk. Xale du dugg foofu.
Non, parce que xam nga lan moo tax ma gis, dama ko gis parce que ni nga ko ne, ni nga waxee ni ba piis ko, loolu mooy ñëwal.
Waaw, gis nga, moom xam na, moom xam na.
Non, xam na loolu ay signe la seen diggante.
Waa, gis nga.
Mais
di ko remercier vraiment daal, di ko ñaanal bu baax a baax, yokk ba yëg ko, franchement. Sama diggante ak moom, macha Allah, sama xarit la, sama sang la, sama frère la.
Yal na leen Yàlla
sama confident la, macha Allah. Waaw, ami allahuma amin. Di wax ne yàlla na Yàlla may jàmm jooju jeeg yëpp, macha Allah, parce que macha Allah sama lépp la vraiment. Ma diggante ak moom amul frontière, lépp la ma yéene, sama lii daf ciy jàpp ak nu mu munee. Yàlla rek lañ koy bàyyee, Yàlla lañ koy bàyyee. Di ko ñaan Yàlla nag mu gaawantu ñëw aussi, parce que namm nañ ko, xale yi temps yi dañuy jooy rek, macha Allah.
Xale yi la ko jaarale
Di remercier nag sama yaay, di remercier sama yaay mi nga xam ne moom it vraiment sama xarit la, sama xarit la, vraiment sama xarit la. Bu may wax ci moom damay am émotion. Waaw, sama xarit la lu bare bare bare, daf ma jege torop torop torop, macha Allah. Di remercier sama sœur yi, di remercier sama papa, sama livreur yi, ñi nga xam ne ñoom laay faral di liggéeyal, ñu di ci jàpp, parce que transport yi ku ne xam na ne bu du toon ak ñooñu du kii, ak GP yi, sama copine Awa Luxembourg, ñëpp ñoom Caba France, voilà, pratiquement ñëpp. Am na benn mami États-Unis, ñëpp daal wax dëgg Yàlla. Ndax léegi xoolal, dañuy dem ba balaa ñëw dem sax dañ may woo, buñ ne cëpp Sénégal dañ may woo: "Madame, soo amee bagage yuy dem nga préparé, damay dem tel jour." Mu neex trop ci xol.
Loolu riche na.
Parce que xam nga boo gàddoo say bagage te amoo ku la ko yóbbul, day doon problème. Ñi nekk Sénégal amuñ problème, parce que même ba Mali, même ba Niger, am naa ay bus yu dem, xam nga ci diggante bi amul benn problème. Mais côté yooyu day xaw a difficile suñu amul GP te ñun doo mën a yóbbu tout le temps bagage. Mais léegi presque dañuy day commandé, balaa am 2 jours mu jot bagage am. Ma te loolu sant Yàlla la, ndax bu dul woon nag suñu partenaire yooyu di nekk ci diggante bi, kon ñun duñu mën a réaliser loolu. Di leen ci remercier de passage, di remercier encore une fois waa Sénégal TV yëpp, di remercier mbokk internet yi ñuy seetaan te ñu bàyyi sànni xeer yi. Damay ñaan góor ñi nañuy lire vidéo yi ba muy yegg. Nañu bàyyi gis numéro affiché, ñu jël numéro bi di woo borom xaaju guddi.
Man dama am borom te doxuma ci daray caaxaan, aw ma joti kenn, macha Allah. Lii may liggéey, ku ma ci mën a fekk mu yokk ma jël. Su dee ne lenn luy yàq la rek na ma sori, parce que dama amul joti traité ci lenn lu mun ci doon. Vraiment di ñaan góor ñi, ku ci gis sama bagage yi aussi mu intéressé la, nga boole ma ak sa soxna, macha Allah, parce que bugguma di traité ak góor ñi. Sama slogan la, nañ ma ko respecté, ñu dimbale ma ci loolu. Ku ma booleeg sa soxla nag, doon te waxtaan la, bu soobee Yàlla dinañ jàppoo ba nga xam ne am na lu bari lu ci yokk, parce que macha Allah ñun Yàlla may nañu loolu te bëgg nañ di ci dox lu sore sore sore. Waaw, ñi ngi xaar ñëpp, ubbi suñuy loxo di xaar ñëpp, macha Allah, je vous remercie.
Kontaan nañ vraiment. Man li may wax rek mooy que ni ñaan bu nangoo day sonal borom, ba tax na nag madame Thioye, loolu yëpp sant Yàlla la, parce que doomu aadama yi ni ñuy gisantee ak ni ñuy xalaatee du benn, parce que doomu aadama bu ne ak ni ko Yàlla bindee. Donc day am ñoo xam ne dañ lay apprécier, am ñeneen ñoo xamante ni dañuy polémique daal, daf leen neex. Mais loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne day defar doomu aadama bi, te bokk na ci li nga xam ne moom moo lay yokk ba nga yëg ko. Ah, ñu lay ñaanal rek ci kaw ci kanam ci lu baax. Xam naa ne nag oo nga sëriñ sëñ bi nag ci pet noonu, mais xam naa dina ñëw incha Allah. Yàlla na ñëw ak jàmm, fekk fi njaboot gi. Nee nga njaboot gi dañ koo namm, mais xam naa ne yaa ko gën a namm. Ci biir loolu nag ñuy tàggatoo mbokk internetu Sénégal TV, doon leen wax ne leen ñu ngi woon nag ci émission bi nga xamante ne ni mooy nekk ñu jigéen ak kër jéeg ji. Ah, tey nag ñu ñëwoon seet see madame Thioye. Xam ngeen ne defe naa lim leen indil neex na leen torop, te jonge dafa baax ci doomu aadama, ci jigéen, ci góor. Ba tax na nag ñu leen di remercier yéen mbokk internetu Sénégal TV, yéen ñi nga xam ne à chaque fois da ngeen ñoo safoo, lépp lu ñu def mu neex leen loolu. Ñu leen di wax ba beneen yoon ci seen beneen numéro nekk ñu jigéen. May nuyu sama caméraman, ñu koy wax nag Moussa, chef personnel. Xolal, fàttewuma kenn, ñëpp maa ngi leen di big up, di leen wax ba beneen yoon incha Allah. Ciao, peace and love.
Nekk naa nekk ndax nekk bi ma nekk.